Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal wépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen di ñaan ngeen di abonné wu, rawate ngeen di bës cloche notification bi, ndax bépp xibaar bu ñu biral rek ngeen jot ko ci nu mu gën a gaawee. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ci Yàlla la ñuy jóge, sa gëm na ci la ñuy dellu. Àjjuma ak tey kat xibaar bu tiis moo wàcc dëkk bu sell bi di Touba. Artiste comédien tiktokeur bu ñëpp ràññee woon muy Mbaye Sapar Saparkat moo def accident fi nga xam ne mooy côté corniche su Daara Jolof rek, bi nga xamee ne yoroon na benn oto 406 boo xam ne daloo woon na ko rek ci màggal ak Touba gi kat, ci la mbëkk ay élèves ba ñaari élèves jot ci ñàkk seen bakkan. Moom mi yoroon oto bi kat di Mbay daal di leen ñetteel ba jamono ji ñuy wax ak yéen kër ki nga xam ne mooy Mbay Sapar Sapar ñàkk na bakkanam ci àjjuma ak tey jile fii ci dëkk bu sell bi di Touba, muy ku ñëpp ràññee woon ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Mën naa ne ci diirug semaine rek ki nga xam ne mooy Cheikh Fall, ginnaaw bi mu ñàkkee bakkanam rek, ñu doonoon koo xam ne mën naa doon na ko jàppale lu bëri ci wàllum filmé, muy cadre boo xam ne ñëpp ràññee woon nañ ko Touba. Tey kat jooyati nañ jeneen doom joo xam ne muy Mbay Sapar Sapar. En tout cas daal jamono ji ñuy wax ak yéen mooy mi ngi ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, ginnaaw bi ñetti nit ñàkkee seen bakkan ci accident bi, am ñetti blessure ak ñetti nit ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Ñetti blessure yi nag, ñaari moo doon bu yemamaay, benn bi du blessure garaaw. Ñetti blessure garaaw, ñetti quatre blessure garaaw la woon, waaye kenn kat mujj na ñàkk bakkanam muy Mbay Sapar Sapar. Ñu koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, sa yeexe ñu sa malaaka mu yërmande teeru ko ci barke Seydina Mouhamed. Jërë ngeen jëf.